Ma wax la Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, ñun moom la ñuy génnal booy Sénégal, booy génnee Sénégalais yëpp di dugg si koñ yi, di génnee booy génn si mbedd bi xeex mu jaral ñu ko. Ousmane Sonko kenn du ko laal, mais Barthélémy Dias da nga ko convoqué le 10, na ko yoon jéem a jàpp. Sénégalais yi taxaw fii di def ay affaire di kii nga seetaan ndax ñoom dinañ génn, ndax ñun sénégalais dinañ génn. Maa ngi gis Ousmane Sonko naan xaw ma su doon moom la du dem wuyu convocation bi. Ousmane Sonko moom moo mën loolu Sénégal fii, parce que ku jub la te askanu Sénégal yaakaar na si moom. Yaa ngi dégg? Waaw, Barthélémy Dias bu ko yoon convoqué na bañ a dem xool saa waa ji yoon fi mu ko fekk la koy ñëw jël si yóbbu ko gaa. Man la sumuwaay te benn sénégalais du génn. Waaw, man la sumuwaay ji dëgg mooy mujj de. Barki Alxuraanul Karim.
Rendez-vous est pris le 10 incha Allah.
Tous
ñu xool ndax sénégalais yi dinañ génn wala duñ génn, parce que man dama gis ne c'est des problèmes personnels, problèmes personnels yi mu am ak Barthélémy Dias.
Déedéet.
Ça non, c'est des problèmes
Non, en tant que porteur de voix, man lanceur d'alerte.
Non, ay problèmes personnels yoo am ak moom la.
Non.
Li ngeen am yéen ñaar la, yéen ñaar a ko seq.
Booy booy, man su ma duggee si néeg.
wala Wala
xam nga wolof ñaar nee na ku dugg si néeg bu lëndëm, maanaam moo la mën a wax.
Fi ngay toogee.
Waaw, li fa xam maanaam li muy sax ko macc moo ko xam. Man dama dem ba maîtriser, xam nu mu demee. Xam ni ñii dañuy mubboo dëgg bi di tëbaka dal, lu ñu wax ñu xëbër xëbër dafay affaire te maanaam injustice bi ñuy kaas ñoom moom la ñuy def. Waaw, benn lekk benn exemple rek ndoy na. Ah naw na Sénégalais yi dofuñu. Yow, troisième mandat bi ngay xeex, Macky Sall musul toog ne day def troisième mandat. Te bu ko waxee duñ si mës a ànd. Suñu waxu démb mooy suñu waxu tey, mooy suñu waxu suba, incha Allah.
On est
Yaa ngi dégg? Mais moom troisième mandat bi ñuy kaas, moom la bëgg def Mermoz Sacré-Cœur.
On est en direct. On est en direct sur Sénégal 7. Je vous rappelle que vous suivez Blabla Buzz. Tey maa ngi invité Khalifa rappeur ak
En troisième mandat bu ko def Mermoz Sacré-Cœur.
Bachir Dieng.
Te moom dénoncé.
On est en direct. Ñi nga xamante ne ñooy suivre live bi, am na kenn ku tudd Abdou Aziz Diouf, mu ngi naan mais lif lu la Barth def, qu'est-ce qu'on la fu mu jógee, xaw ma kii daal mook Fatoumata Ndiaye ñu gaa yaa ngi wax daal.
Bon,
Xaara, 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 xaara. Dakar, Dakar, Cheikh Nia nee na Dakar voté Barthélémy Dias. Non, man samay commentaire la.
Bu ma liiral commentaire.
Samay commentaire la.
Yow seetlu naa yow dafa nga yow émission, yow seetaane nga quoi.
Non, Khalifa.
Non boy, yow seetaane nga. Barki Alxuraan xool ma fii.
Bàyyi li ngay Bàyyi li ngay
Boy, yow seetaane nga. Parce que yow seetlu naa saa yu ma émission ak yow nga jéem a def ay affaire.
Bàyyi li ngay def.
Boy, yu ma non, respecté ma quoi.
Sama xarit nga, bàyyi
Waaw, ok, mais jox ma cër. Waaw, jox ma cër. Bu ma liiral commentaire. Loolu jox ma cër boobu.
Non, lii. Rek te dama bëgg mu doon rapport ñu nag ñiy seetaan. Ñu nag téléspectateur, may ma rek Khalifa.
Waaw, ma liiral
Waaw, may ma rek Khalifa. Ñu nag téléspectateurs yi, échange la rek. Am na commentaire yu bon yi fi nekk, nit ñaa ngi saaga, nit ñaa ngi, mais liiralu ma la loolu. Gis naa benn waay bu ne Khalifa lan la la Barth def pour rek ma liiral la ko, wala ne man ak am na sénégalais yi nga xam ne li ma jaaxal moo leen jaaxal, lan la la Barthélémy def. C'était juste ça. Yaa ngi dégg, mais c'était pas ay mbirum seytaane ak mbirum yooyu noonu. Je suis pas là, man je suis pas là pour nekk seytaane kenn wala nekk nitu kenn. Sama yoon newul ci kenn. Je fais mon travail comme je dois le faire. Waaw, attends, attends rek Khalifa.
Du nit ku baax. Dëgg ñuy ñod yëpp dëgguwul, c'est faux. Nit ku dëggu du tooñ. Wala boog ku dëggu dëgg lay def, lay sax si di def fépp. Si njabootam la koy tàmbale, ñu ànd ak moom. Surtout góor yàlla yi ànd ak moom, yàgg sonn si moom. Nga xam ni seen risque dund ak lépp, yaa ma gën a xam. Ñu dem di embaucher ay gel yoo xamante ni xëy na dafa am fu ñu jot a jaar ak ñoom. Wala boog du ñu dara 6 ay 9.
Waaw, dëgg la.
Politicien bu ñu xam dinañ la dénoncer.
Dëgg la.
Ak képp koo munti doon. Wala boog. Na ñëpp ànd ak fen dem màggal fen. Dem di ma saaga.
Mais man Waaw, man mun nga ma ci bañ a tooñ tamit di ma.
ma wéetal sama dëgg. Non booy, yow booy, bu ma liiral commentaire la ma tax nga lire ay commentaire ay yow faux compte yaay si dëkk bi. Fees fi dell.
Mais bi ma liiree lan laa wax? Kii nee na lif lan la la Barth def, est-ce que wax naa la lu bon?
Waaw, mais da nga continuer di lire ay commentaire, ma xam ne lii raam si ñag bi la jëm.
Non, Yàlla xam ne man je suis pas, du ma fi toog di lire li nga xamante ne lu bon la. Yow tamit sama gan nga te gan teraanga.
Invité.
Sama gan nga te gan waaw grave. On est là, vous êtes sur Sénégal 7. On a parlé d'actualité, wax nañ ci Barthélémy Dias, wax nañ ci local yi, wax nañ ci yi nga xamante ne def na actualité semaine bi. Khalifa rappeur, mon invité, vraiment moom sama xarit la.
Yow tous.
Mais day wax ak tempérament, nañ ko ci kii rek. Mais c'est juste pour wax ne téléspectateurs yi nga xam ne dañuy seetaan, échange la ñun, échange la ñun ak yéen. On n'est pas là pour tirer quelque chose chez toi, dañ la fi invité juste pour nga toog wax li nekk ci yow. Booy wax li nekk ci yow tamit, man damay def li nekk ci man. Da ngay wax sa wax, man may def sama métier.
Man daal
Mais loolu la. Léegi Bachir, maa ngi lay gërëm yow tamit ci assister émission bi. Mais li ñu dese ci temps sax bëreetul. Khalifa wax na débat, mais Bachir, foo jëlee yow le courage? Parce que dër, li ñuy wax bégaiement mooy loolu lan la exactement sax?
Xam nga, c'est que le bégaiement, c'est un trouble du langage quoi. Man je m'appelle bi may xale dama toppandoo ku nekk suñ kër ki mu dëndal mooy ki mu Marat Sow laa doon toppandoo. Dama ko toppandoo dem ba en ce moment.
Yow da ngaa toppandoo Matar ba dër.
En ce moment dem.
Ana Matar boobu?
Moom du moom fi quoi, maa ngi koy.
Moo nga dër ba tey.
Waaw, maa ngi koy noonu li saa dër bi commencé na kii quoi, maa ngi koy passage quoi, mais dem ba dër bi jël benn ampleur, mais n'empêche dama dër, mais j'ai toujours été au devant de la scène quoi. Classe dama doon participer, di joxe sama point de vue quoi. Man sama dër moo nekkoon en certain moment sama benn genre atout quoi. Man dër bi dafa ma woon benn genre handicap, dafa ma woon benn genre faiblesse quoi. Man moo nekkoon sama identité quoi. Gars yi fu ma romb da nga gis gars yi la leen wooyee gaan bu dër baa ngi nii, gaan bu kii quoi. Mais moom dafa dër, mais foo jaar di wax quoi. Mais man leen ma ko seetloon, sama yeneen xarit dër yi amuñu woon courage bi pour wax quoi, parce que en général boo dëree, fekkee amoo benn capacité bi, amoo benn courage bi si génn, parce que gars yi dañ lay ree, ñi dañ lay ñàkkal fayda. Mais foog nga am courage, am benn gëm-gëm mën si génn quoi. Moo tax en certain moment, vu que sama dama jar ba gis fenn fi, j'ai tenu à écrire un livre, bind benn livre pour jéem a ñaax sama rakk yi, wan leen ni c'est possible quoi. Nit boo dëree, nekkul da nga dër war a mën a yëg fenn quoi, da nga dër wala kii, parce que yéen a mën a jël seen courage à bras le corps ngeen ñëf, parce que adduna bi fii Sénégal, gars yi fii kenn du la may dara quoi. Lépp lu am da nga koy jafe quoi. Te nekkul da nga dër war a mën a postuler si yenn poste responsable wala mënoo gérer yenn kii quoi. Moo tax, mais c'est que Vito, gars yi dër yi dañuy dund jafe-jafe métti quoi, surtout wàllu recrutement quoi. Dañuy gis xam ne dafa dër, ay master 2, ay doctorat, mais pour mu am liggéey, c'est trop un problème, parce que des fois gars yi di leen recalé lors des entretiens d'embauche, te loolu mooy dafa ñaaw. Moo taxoon ñu bëggoon état du Sénégal, à travers 65 000 emplois, au moins am benn genre quota boo xam ne c'est réservé exclusivement pour les personnes vivant avec handicap. Au moins gars yi am laa koy gars yi dër yi, au moins dañu am base suñu jàpp, parce que neexul ba neexul nga jàng ba toll fenn fi, yor seen liggéey sax, munoo am liggéey, parce que da nga dër. Loolu daal, loolu mooy dafa ñaaw quoi. Moo tax mu bëgg Sénégal gars yi jël en compte gars yi dër yi quoi, daa leen gën a jàppale, di leen bàyyi xel quoi.
L'idée De l'association, fan la jógee?
Association bi, gars yi.
Association, am na ñu la ci gën a dër yow?
Bien sûr, association am na gars yi ma dër, ay gars yi.
Ñu la gën a dër yow laa.
Bien sûr, am na gars yi xam ne buñ ñëwoon fii da ngay kii. Man mais man ñi ma xam ni léegi changement am na quoi, évolution moo ngi am par.
Mais ñoom duñu bëgg affiché wu ñoom.
Aussi quoi, changement mu ngi am, évolution mu ngi am, parce que ñi ma xamoon bu njëkk ak léegi xam nañ dër bi moo ngi commencé évoluer parce que avec l'aide des orthophonistes, avec aussi l'aide de mes parents, maa ngi évoluer quoi. Te aussi bëgg naa sa waay porter point, mu tudd porter le combat sama copain porter mooy mosu ñoo dégg mu wax si gars yi dëri ko dinañ kaasal bo.
Waaw, incha Allah, parce que moom xam nga Yàlla def na man dëroon naa man bi ma nekk.
Waaw, tàng dëri no noo ko dundee?
Waaw, man ba léegi.
Yow bu la daan yëgal sa wax da nga naan mer wala
Non, yow dëroo yow Khalifa, da nga dotom yow.
Waaw, mais dëroon naa. Man dëroon naa dër bu garaaw.
Ba mel loolu.
Te man Yàlla def na man ma dëree. Man sama rekk man la doon toppandoo. Comme ni nga wax noonu.
Kon maa ñoo bokk ci man mais sama petit frère.
Waaw.
Dama topp Mais dafa dër.
Dafa dër moom.
Sama rekk dafa dër.
Kon Khalifa, Yow su ma la doon toppandoo nii, man damay
Yii da ngay dër ba ngay boo topp ba da ngay dër quoi.
Si boo nekkee xale, parce que habitude
Waroon nga bañ a toppandoo ma rek yooyu.
Mais loolu.
Mais maa man dama jàpp ni maanaam si xel
Mën a tooñ. Tooñ rek la dóor.
Waaw, man dama.